Bi teraanga ji kee mu ni Sëñ Abdou Lahad kaay wax leen li ma leen di doye. Boo xoolee ñooñu seenu dund, loolu firi na ko. Nga gis ni yoon wi mënee su ko ñàkk nas. Buñ ko nosut pëccoxoo mooy am. Waaye duñ def lu sotti. Nos boobu yi nag waxtu wu ci nekk moom la ñuy joxoñ. Waaw, day kilifa gu lewet te mën a maslaa nag. Moo tax jëfandikoo wut def leen nangam ci nos bi. Waaye da koy bëgg di joxoñ, nuy siggi di ko xool, nun nooy dem ba xam ni dañoo war a nosu. Te yoonu murid yëpp mënees na koo nos. Waaw, mënees na koo nos, mënees na ko harmoniser bañ bokk lu ñuy def, doon di yëkkatendoo di tegandoo, doon benn force boo xamante ni kenn du ko ñàkk. Mën naa ne xam-xam baa ngi fi, volonté baa ngi fi, alal jaa ngi fi. Waaye ñàkk a nosu gi moo tax fi mu ne nii da ngay dégg fii mbir, déggaat keneen ku ko yëkkatiwaat fee, tem noonu lenn. Yooyu yëpp nag pexem bakkan la. Du ma wax sax seytaane, parce que Sëñ Tuubaa mu ne ni najayta man bi yataallaqu maa mina sayatini fa sukris maa, moo bëgg a indiwaat seytaane ci biir yoon wi, mu ak fee am lu mu fiy def. Mooy jàpp ni sunu bakkan moo nu gàllankoor ba yenn yi mënunu ko, faaw nu xeex ak sunu bakkan. Ndax mbooleem kuréel yi nekk ci yoon wi yëpp, kuréel goo ci wax daana damay liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te boo nee nañ ko boole def ko gan, ñun la mënta nekk. Lu tax mënta ne? Lu tax? Te ñun ñëpp jenn jëwriñ rek lañu am, kanam gi moom Sëñ Tuubaa rek ci ne, kanam gu ci ne, sëñ bi rek ci ne. Waaw, li tax ñun mën noo sàppe ci gannaaw loolu liggéeyu bakkan la, mooy da ci am ñoo xam ne dañoo bëgg àdduna, bëggum peeñ. Yooyu mooy indi dérapage yu baree bari, mooy indi ak ëppal. Bu fekkente ne dañ koo nos ba waxtaane ko, ay teggin dëgg mooy lañ nos nga def ko. Soo fa defaatee leneen lu wuuteeg lañ fa nos, lu mu baax baax ak ñàkki teggin.
Dëgg la.
Waaw, moom loolu dañ ko war a dugal ci bopp nit ñi. Mooy tax fi mu ne nii kuñ ci ni barab sàngam lañ la féetale, boo ko fa bàyyee dem ci beneen barab, day mel ni da ngaa violer loi, maanaam liñ la santoon defoo ko. Te liñ la santoon nag li fekk defoo ko, la nga ca doon séentu boo ko ci am, maanaam ay daan nga war a séentu wala waaye waroo séentu ak pay. Te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, parce que Sëñ Tuubaa boo ko doon misaal danga entreprise la rek bu mag, mais dafa bari sànc. Fenn fu ne mën na ko am Hizbut Tarqiyyah, mën na ko am ci ahlu xasida, mën na ko am ci wilaaya, mën na ko, yooyu yëpp sànc Sëñ Tuubaa la. Waaw, léegi nag man buñ ma orienté ci sànc ba nekk fee, ma bàyyi ko fa léegi daal di daw ci isbu ne moo gën a xumb, moo gën a animé, fa laay demee. Ñoom dañuy jàpp ni dama leen di dimbali si, te ñuy absence la ñuy def. Bu fay jotee man duma fayu. Parce que fay pointé wuñ ma, dañoo jàpp ni dama leen a mayum xëy rek. Fee ñu ma waroon a pointé, ñoom absence lañ def, parce que fa lañ ma wala woon te dikkuma, ñëwuma fa. Moo tax murid yi ubbi seen bopp yi ba ñu xam li ñuy wut ak ni ñu koy wute def. Waaw, Cheikh Ibra Fall dañ ne woon làmb da ceeb ne làmb du tax a daj, waaye daja ngi ci loxoy kiy làmb nag. Waaw, waaye fi ñu teg sa loxo ni la làmbal fii, boo ko fa ñëwee dugal ko fa neen, looloo fa fekk yaa ko teg sa bopp. Te nit ñi itam dañ leen war a orienté ci jëf ngir Yàlla. Jëf ngir Yàlla. Parce que yoon wi dëgg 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 pas-pas bi ixlaas rek la. Mooy lépp loo deful ngir Yàlla zéro la, ndax Yàlla rek mooy fay. Te mi ngi gis. Bu ko defee rek léegi, bu ko defee xëccoon tam place meeg, fee laa bëgg a defeek, fee laa ko war a defeek, gars yi dañ maa nëbb, yooyu yëpp du ci am. Gars yi kenn nëbbut kenn, kenn mënta nëbb kenn, parce que Yàlla rek mooy fay te mi ngi gis. Dafa am benn taalibe boo xam ne daf bind kaamilu Alxuraan, ba kaamil bi àgg mu bind turam ci suuf. Sëñ Tuubaa ni mu bëggee Alxuraan di ubbi ba yem ci tur wi ni ko lii nag ndax bokku ci. Kooku ni ko maa ko ci def. Sëñ Tuubaa ni ko loo ci jublu? Mu ni ko dama bëgg ko tasee kaamil bu ëllëgee xam ni maa ko bind. Sëñ Tuubaa ni ko yaa ko bind? Mu ni ko waaw. Mu ni ko yaa ko bind? Mu ni ko waaw. Mu ni ko yaa ko bind? Mu ni ko waaw. Mu ni ko du Yàlla xam na ko? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ñaari xam-xam yooyu bu la doy dara matu cee dolli. Waaw, moo tax nit ñi dañoo war a gëm ni kenn ku ci nekk fan la orienté, foofa la sëb liggéey na, foofa lañ la soxlaa. Parce que ñun ñëpp mënuñoo affilié wu ci benn barab boo xamante ne ni xëy na caméra ya dafaa bari wala dañoo jege sëñ bi, buñ photo nga génn, buñ kii nga naan kii mën a diw ak di photo daanaka dana la doyub liggéey, wala ko yor appareil nga ni ko nii joxuñ ko sa bopp, yooyu amul sens. Li am sens mooy li ngay def, def ko ngir Yàlla. Sëñ mët si mu mag ma daana toog ci baas boo xam ne kenn du fa ne di jàng. Soo ko ne baas bi nit ñi ñëwagul, mun man jàngalu ma nit ñi, Sëñ Tuubaa laay jàngal. Ñun ñëpp lañ gëm ni Sëñ Tuubaa moom la ñu jàngal xasida yi. Lañ koy jàng te bu ñu amee gëm-gëm boobu rek, fi mu ne nii amut fu wéet ci man, amut fu wéetaliku. Amu ci. Li am rek mooy jëf ji na sell.
Te loolu sama digg ak Sëñ Tuubaa laa koy seereel, waaye du ma ko seereel nit ñi. Loolu bu ko nit ñi bàyyee xel rek, dana tege ci aw yoon te pëccëxoo du am. Waaye daal damay gëm ni ak Sëñ Muntaxa diiru bi mu fi toogee ba léegi, parce que bi mu fi toogee ba léegi, boo amee gis-gis di seetlu, da nga ci gis ni bari na ci kuréel yoo xamante ni am nañu relation yu dëgër yoo xamante ni avant Sëñ Muntaxa di ñëw, jàmm lañ seq, waaye relation yu doxul.
Dëgg la.
Te léegi relation yaa ngi dund. Mooy kenn ku ci ne xam nga ni sa morom mën na fee nekk du la yàqal dara. Kon buñ àndandoo woon léegi, doole la ñu doon joo xamante ni force bi dana ëpp fi mu nekk. Te loolu sëñ bi doon na fépp lañ mën a nas. Fépp. Te loolu bokkoon na ci xalaat yi ñi doon xalaatal yoon wi ca avant, bokkoon na ci seen xalaat. Sëñ Cheikh Mbacke bokkoon na woon ni ci ay xalaatam xilaafa gi beneen comité noyau dur boo xam ne mooy ne ci suuf, boo xam ne mooy praté, mooy supporté yëf yi. Sëñ bi nag mooy xalifa d'honneur bi nga xamante ne ni dara du jóg loolu ci ndigalam, mais kuy gis gaa yi ngay gisal, ñoom ngay waxtaanal. Boo amee projet, ñoom nga koy soumettre. Bànqaas yëpp a ngi ci. Bu jëm ci éducation ngi ci, bu jëm ci assainissement ngi ci, électrique ngi ci. Saa yoo ñëwee da nga fi fekk borom bopp yu baax yoo xam ne seen xam-xam ci lii la màcc. Ñoo cay wax ak yow ba tënk. Boo waree gis sëñ bi, ñu yóbbu la nga gis ko, boo ko wërta gis nga delluwaat. Mais ñàkk na fa tax na fi mu doon nii léeg-léeg damay ñëw gis sëñ bi, mu ree ma, ma photo, génn def déclaration, te yow mi ànd ak man xam nga ni sëñ bi waxuma dara, te kenn du ko weddi. Waaw, yooyu ay faay la yoo xam ne suñu ñàkk nosoo ko am. Ah, léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg ñu indi lu yàgg loo xamante ni bu yàgg lañ ko waxoon, ñu delloo siwaat ko, def ko actualité, kenn du weddi, te fekk lu passé woon la, waxoon nañ ko moom jàll. Parce que amuñu benn buntu boo xamante suñu communication ci lay jaar. Amul communication xilaafa bi fi mu doon, amul fu muy jaar, fépp lay jaar. Moo tax léeg-léeg ñu indi la lu weesu woon, léeg-léeg ñu indi lu bees, léeg-léeg ñu wax dara ñu démentir ko ni sëñ bi waxu ko. Yooyu yëpp ñàkk nosu rek moo nu ko indi. Moo tax ma jàpp ni nun ci suñu bopp noo jàpp ni ñoo war a gëm ni nosu jot na. Noo war a gëm ni organisé wu ngir nag message sub Sëñ Tuubaa bi ñu jàllale ko jot na. Te bu ñu seetloo def observation dëgg, danañ gis ni message bi, murit yi ñu ngi fépp ci àdduna bi, waaye message sub sëñ bi jàllut. Message bi moom demul. Murit yi nag ñu ngi fépp ci àdduna bi, la ñu yóbbaale kës néew ñu ngi koy conservé, mais message bi dese naa dem, parce que li tax mooy dama ni mu ne ah fii la yem. Am na ñu jàng làkk international mën a communiquer, mais jànguñu sëñ bi. Ñu jàng sëñ bi jànguñu làkk wi àdduna di waxee. Moo tax ñu war a organiser wu. Ba def essence, kenn ku ci nekk nga xam ne bu nit di génnati di defi ab conférence ci États-Unis d'Amérique, bu demee ci Nations Unies anglais lay làkk, te Sëñ Tuubaa lay waxtaani, origine bi nga xamante ni moom lañu xam fii. Loola dana tax américains yi xam ni kii ku am njariñ la, ku ñu war a topp, parce que mennum Sëñ Tuubaa rek moo na laan saa nafañ bi la dara. Njariñ lu àndut ak lor moom, boo fa wàccee Sëñ Tuubaa doo jàpp kanam. Te nit ñi xamuñu ko, te moom la ñuy wër. Kon tur wi ñu koy wooye la àdduna xamul. Moo tax nosu gi mënta ñàkk. Waaw, sëñ bi nag mi ngi ñu joxoñ ba mu toogee ba léegi, mi ngi ñu joxoñ di lëkkale, nañ wax diw, waaye jaar leen ci diw, jaar ci diw, jaar ci diw. Ñooñu dañoo war a gëm ni bu ndigal wàccate ñoom kenn sañu cee dem te woowoo sa morom sax. Loolu la ñu waroon a gëm, waaye benn yoon rek la ñu ko waroon a wax. Waaw, sëñ Cheikh Mbacke, nit dana ñëw ni ko dama yeeslu ndigal, mu ni ko jógal foofu. Jant bi bañ ko joxee ndigal ak léegi kenn yeesalaatu ko, te ma nga ci ndigal du ko yeesalaat. Buñ la ko xasee jox rek la, li fekk ki la ko joxoon dabu la ni la waxuma la lii, bàyyi lii te defi lii, yow ne ca. Ne ca rek, ne ca. Nu ànd rek la nu sant.
Jërëjëf.
Ànd képp la nu sant. Mun noo def lu dul ànd pour am résultat. Bu àndul fi mu doon yëngutu day bari, mais résultat bi du am. Léeg-léeg danaa koy wax na gars yi di dal sama ko, man leen yoon wi dafa yëngutu waaye doxul. Lu yëngutu ak lu dox nag, parce que mën naa weesu fi mu ne. Lu nu yor ci doole am ko ci xam-xam, te boo ñëwee di da nga naan ñii lu ñuy def, te am nañ doole. Li gën a jafe ci àdduna moom la ñu am, muy mobilisation ak finance. Te loolu mooy doxal ab société. Te ñun loolu la nu Yàlla jox, mobilisation. Fi mu doon bisu xasida bi, boo fi dikkee fekk fi nit ñi, du tee bu màggal gu jëkk ci ñëwee danañ ñëw, bu 18 safar jotee danañ ñëwaat. Kon mobilisation du problème ci ñun. Ñaata milliards la sëñ bi dajalee kon tënk ko teg ko fi yoo xamante ni jumaa jee ko tax a jóg, te bu laajaatoon ñu joxaat ko, te kenn laaju décharge, laaju ñu rosi, laaju ñu dara, néewuñu ko foo koy def, jox nu rapport, suñu yoon nekkul. Même bu ko taaloon fi mu doon nii, bu laajaatee ñu jox ko, parce que dañuy jàpp ni doomu xaalis la soxla, mais soxlawul xaalis, doom bi la soxla. Waaw, Loolu nga am ko ba pare léegi daan mënoo jóge fi nga nekk, loolu kenn xamul nu mu doon, kenn mënu koo firi.
Macha Allah, sëñ Ahmadou.
Kenn mënu koo firi.
Mu nekk yóbbal bu am solo, buñ ko toppee dana yaatu. Xam naa yeneen jataay yi incha Allah rabbi jombul comité bi dina la itteewaat bu soobee Yàlla, ndax lii rek mooy liggéey bi, lii rek la, wax ji lii rek la. Nii buñ ko jëfee, dégg ko, jëfe ko rek, li sëñ bi bëgg ci ñun moom danañ ko am. Su ko defee yenn xumbaay yeeg mbumbaay yeeg yu bëri yoo xam ne nii xëy na ni nga ko waxee day feeñ nu ko ciy boole te bokk ko ci, suñ borom mën nañoo dimbali ñu bañ koo kii. Ndax nag wax dëgg Yàlla tuburanke na, tuburanke na ñu gis koo xam ne nii wax dëgg Yàlla dana wax ne liggéey bi nii la, lii bokk ci, lee bokk ci, laa bokk ci. Kon nag sëñ bi junj nañu, boroom xam-xam yaa ngi fi, murit yaa ngi fi soññante, li ci des mooy nosu, xam li sëriñ bi santaane, indiwaat njàngaleem sëñ bi, xool fa mu tegan mag ña, ñu teg fa sunu tànk mu jeex tàkk. Yàlla ñu ci suñ borom kattanal. Kon sëñ Cheikh, ñu jox la rek nga daal di tàggatoo, ñu door a jox yeneen mbokki taalibe bi yëkkati jataay bi, ndax mu ngi bëgg a yàgg. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant bu baax, di sant